Yéen Yàlla bu seeni barkeneen, ndax Yàlla naatal xeru bi te may yokk Abdu Qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jirim xarnu bi. Te Yàlla Ibrahima moom de xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
لرب الكريم الواب ذي الخير ما بودي سكوري لدى داري وفي البار والبي.
Sëriñ Moustapha Diakhaté mi njiital Azir fii ci diwaan bu Touba, tey tabax centre de dialyse bi nekkee ci Jannatul Maxwa, dimanche 5 fan ci weeru septembre atum 2021 ji ñu nekk, daal di nay dalloo gan gu am solo ci bile centre, muy Serigne Mouhamadou Lo Ngabou moom soxna Meen Ngabou moom Serigne Touba, jiite kuréel gii di Safinatul Aman, daal di nay amal ab visite ci centre de dialyse bile. Serigne Moustapha Diakhaté daal di wan Serigne Mouhamadou Lo Ngabou tolluwaayu bile centre de dialyse ak matériel yi nga xam ne war nañ ko fa installé, muy machine yi ak lal yi, lu ci nekk jot na ko leeral.
Lal yi, lal bu nekk, même poubelle bi ñuy def mbalit mi, nga xam ne ci jamono Covid lañ nekk, nga xam ne nit ki sax du ko laal ak loxoom, day jógee tànkam, waajalaale nañ ko. Même malade bi sax dañuy peese poids am, xam ñaata la ëppal, ndax comme lim lekkoon moom la ñu war a wàññi. Léegi day peese wu balaa muy faju, su paree bay demit day peese wu. Mooy tax toujours ñu xam poids nit ki, lan la ñu war a dindi ci moom. 11 bii 11 machine moo fi nekk. Bii nag maa ngi doon wax ne ci seen ndigal yéen ñu féetale ko jigéen ñi, nga xam ne jigéen ñi dañ leen séparé ak góor ñi, ndax bu dee bee wala bee su nit ki duggee rek da leen di gis, waaye bu dee bii làqu na, su fii amee rideau rek jigéen ñi mën nañ fee nekk te dara du leen déranger.
Waaw, moo gën de, moo gën de, ndax waruñoo jaxasoo. Bi xaw naa làqu. Waaw, moo gën de, moo gën ndax
Néeg lay doon ànd ak toilette, ba pare am ñaari lal. Néeg yi tam defar nañ ci ñaari yu mel nii. Liñ ci jublu mooy comme ku nekk mën na fee ñëw, ñu waajal ko mu méngoo ak dëkk bi.
Da ciy am solo lool.
Waaw.
Serigne Moustapha Diakhaté daal di yëkkati ay kàddu di sant xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci jàpp gi nga xam ne daal di na koy jàpp ci centre de dialyse bile ak mboolem koo xam ne jàpp nga ci ba liggéey bi yegg si fii. Serigne Moustapha Diakhaté daal dinay sant bu baax Serigne Mouhamadou Lo Ngabou, di xam le ne liggéey bi boobaak léegi umpante wu ceeg moom. Ginnaaw bi daal dinay leeral Serigne bi feebaru dialyse bu nekkee ci doomu aadama bi, yan jafe-jafe la ciy jànkonteel ba mën a def dialyse.
Fu ma ci mas a nekk jokkoo naa ceeg yow, say xalaat maa ngi ciy jot, waaye li ma ci gën a yéem nga xam ne moo ma gën a soññi mooy fit wi nga ma jox ba duma ci gis lu dul Serigne Touba. Loolu nag li ko indi mooy ñi bëgg ñu fajoo fi, ku xamoon li ñuy da nga wàññi sa coona, bàyyi leen xel, ndax li fekk amoo mbokk mu la jege mu dal ko te nga taxawu ko, mën ngaa bañ a xam dëgg dëgg tawat ji nan la. Mais lu metti la, ndax séance dialyse bu nekk 65 000 la nit kiy fay, trois séances yi 195 000 la par semaine. Nit ki nga xam ni amul fenn fu mu fajoo day soxla 200 000 yu bokkut ak garab yi ak analyse yi. Kon ñi am fuñ fajoo ñoom amatuñ problème, mais ña ne ca liste d'attente ba ñoo taxoon ñuy sonn. Kon ñun ñi ngi gërëm mbooleem koo xam ne jàpp na ci liggéey bi, commencé ko ci Serigne Mountakha, moom moo ma njëkk ni tàmbali ko dana àgg, mën naa yëkkati ab limite jox la, waaye saa bu jeexee boo ma laajee ma jox la. Yàlla dogal na nag benn yoon la ma joxe, balaa muy jeex taalibe yi wuyuñu. Defe naa loolu waxoon nga ma ko. Kon ñu ciy gërëm waa Carrefour médical Saliou Mboup, moom bi mu ñëwee dab ma dani ma da ngay bàyyi ma dem ak sama doole ba fi ma mën a yem. Fi mën a yem nag fi lañ toll, mooy étape bu njëkk bi mu jeexal ko, monteel ñu machine yi, ñu jébbale ko, ñu tàmbalee faju ci suuf, ñu door a waajal kaw gi. Loolu ñu ngi lay ziar baax di jéggalu ci kàddu yi.
Serigne Mouhamadou Lo Ngabou di wane mbégte mu yaa mu am ci bile liggéey, daal di yëkkati ay kàddu di sant bu baax Serigne Moustapha Diakhaté ci liggéey bi nga xam ne boobaak léegi mu ngi ci ba jamono ji ñu nekk ci finition yi le, di xamle ne ku xam fi mu bokk su jëfee lu mel nii du la bett.
Di la seedeel cant itam ci Sëriñ Moustapha mii nga xam ne xam na fi mu bokk, xam na li mu doon, te loolu lu am solo la. Ndax nit lu mu bëgg a jëf lu nekk, Ku ko gëstu rek xam fa mu bokk, résultat boobu rek mooy mën a génn. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di la ko seedeel, di la xamal ne it pastéefam ba mu tàmbulee ba nëgë ni mosu cee deltu ginnaaw, te it daawuñ ci umpante. Loolu ñu ngi koy bégee, te nun képp kuy liggéeyal Sëriñ Touba rek te pas-pas nga am ko ci, nun dañuy sawar ci ànd ak yow ca loola, ci biir ak ci bitti. Ndax Sëriñ Saalihu mas na maa wax ne ma kuy liggéeyal Sëriñ Touba te jiital ca pastéef, lor du la ca fekk mukk. Waaw, nee na moom boo ko xasee jiital ci pastéef, nee na dalay jiitu ca kanam, la cay coono ak fitna lépp mu gàlloo ko, bàyyee la ndam la ak sag ba. Kon Yàlla na la ko Yàlla defal ci liggéey bi. Ñu ànd fi nag ak délégation Safinatul Amaan, ñu représenté fi mbooloo mi yépp, ngir xam ne lii liggéey la boo xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Kon képp kuy ab jullit sax am nga ci wàll ci teewe ko, rawatina képp kuy bokk ci yoonu murit. Ñu bég ci lool nag ci defin wi, wane na ne am na lu muy gën a tee wane ci mbirum sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafay wane ne rek lépp lu mu bëgg rek lu mën a nekk la. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne lépp lu waay di def di ci tudd Sëriñ Tuubaa, bu fekkee pas-pas kese la, boo ko tàmbalee du taxaw. Kon lii bu amee mel na ne jullit yépp bég nañ ci, ndax ñu baree bari mën nañ cee jariñu sax te bokkuñ ci tariixa bi, dëkkuñ ci dëkk bi. Ndax bu dee hôpital bii rek gis nga dëkk yi ñu wër yépp ak régions yi dañ fiy indi ay malade. Waaye loolu li muy tegtale mooy ñi gëm Sëriñ Tuubaa te xam ko, xam nañ ne lu nekk mën na ko am ci waxtu wu mu ko bëggee nag. Waaw, mbirum Sëriñ Tuubaa moom lu mu bëgg lu nekk wala mu war a am ak ni mu ko tuddee ci dëkk bi, loolu la cay jàmm mooy nga ànd ca te jéem ca dugal sa loxo. Boo demee ba loolu lépp tëla nag nga maandu ca.
Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou, njiital Safinatul Aman, di profito ci bile occasion di naqarlu bu baax affectation bu docteur Dahaba bi yoroon malade yi def dialyse ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Mu daal di seere njàmbaarteem ak xam-xamam ak xereñteef bu mu amoon ci bile liggéey. Kon jàpp na ne ku mel nii Touba da koo soxla. Moom de àndul benn yoon ci jëlee gi nga xam ne jëlee nañ ko docteur Dahaba ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Ki nga xam ne nag moo àndoon ak yéen liggéey bi muy Mohamed Daha Ba moom mu nga wax, nga xam ne lii ku ko xool xam ne ku am xam-xam ci wàll wi ànd na ci, ndax du caagéenu rek yor sa xaalis wut say entrepreneur ak yooyu di liggéey ak say architecte dana tax nga mën a jëfandikoo loolu. Faaw nga am ku la guidé koo xam ne danañ sukkandiku ci ay xalaatam ak nu liggéey bi war a mën a demee. Moom yi nag ci liñ ci seede jamono bi mu fi nekkee te lii lépp amul, ku ne xam na ne ay moyens desoon na, mooy yu bari des na, yiñ daan jànkoonteel bari na. Am na ñu daan nekk ba bitim réew Italie, bala ñoo mën a ñëw fii dañuy xool ba xam ndax danañ fi am place wala déet. Bu dul loolu sax duñ mën a tëb tëb ñëw. Yooyu yëpp daanañ yëg jafe-jafe yi ciy am. Moom moomee nag nga xam ne moo ci doon taxaw ànd koog yéen di ci liggéey ba agsi fii te ñëpp ràññee ci xam-xamam ak xereñam ak yéenam ak yërmandeem jëm ci amoon. Buñ demee kon ba liggéey bi toll fii ñu di ko fi jëlee te andiwuñ fi lu wér lu ko wuutu, loolu kon dafa mel ne ki li nga xam ne moo daan jóg di sot yoonu murit ak di sot sëriñ bi, kon lii génn ci. Ndax bu ci génnul woon, bu fekkonte ne lu ci génn la, lenn lu nekk fa mu baaxee dañ koy dolli waaye duñ ko wàññi. Te lii loolu wax ko taxawub liggéey ba mu agsi fii sax, bu dul woon dara it nga sagale ko bàyyi ko bañ démarré liggéey ba, ba mu ànd ko ñi mu ko war a àndal, ba ku fay ñëw mu xam loola xormay dëkk bi ak niñ fi war a nekkee ak ni liggéey bi demee, fu ñu ko yóbbu ñu door ko faa yóbbu. Te wóor na ma ne xawma fu ñu ko mën a yóbbu ci réew mi, waaye yóbbuñ fu ko fu gën a ñor fii. Kon nag loolu it daa mat di bàyyi xel.
Muy xamle ne bépp boroom xam-xam bu ñu fi bëgg a jëlee wala ñu bëgg koo andi ci dëkk bu sell bii di Touba, jaadu na ngir ñu déggante ci ak kilifa yi ba dëppoo ci ak ñoom xalaat.
Toujours damay wax ne war nañuy gën a contrôler mbir yi, ndax Sëriñ Abdou Lahad day mas naa wax Abdou Diouf ci jamonoom ne ko li ma gënal de autorité buñ fiy indi, tàmbale ko ci gouverneur bay jiite région bi, bala ñu ko fee indi nañ ma wax ku mu doon, ma gëstu ko ba xam fu mu jógee ak lu mu fa nekkee woon, ndax dëkk bi dafa am lu mu laaj. Kon it kuñ fiy jëlee ku ne ci liggéey it waree son na di ko waxtaane kilifa yi, di leen ca tàggu ba xam lu cay seen gis-gis. Waaw, kon nag loolu dafay laaj nun ñi nga xam ne Mbirum dëkk bi concerné nañu bu wér a wér, ñu gën ci am taxawaay ci wàll woowu.
Sëriñ Mamor Dem moom sëriñ mu dem dal dinay rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou, njiital Safinatul Aman, dal dina koy amal ci centre de dialyse bile ngir visiter ko, xam tolluwaayu bile liggéey.
Ñu ngi lay nuyu, Serigne Modou, di la ziar, di la sargal, di la sant, di sant mbooloo mi nga àndal, ñuy mbooloo moo xam ne nii kat sun borom dogal na ñoom la sëñ bi dénk dëkk bi, ndax te tur wi it wane na ko, mooy amaan bokk na ci li sëñ bi ñaanoon bi muy def lakkub Tuuba programme bi muy Matlabul Fawzayni, te gaal ga ca jëm. Kon yéen a koy conduire, kon yéen a jiitu nit ñi topp ci li ngeen di liggéey it, ñëpp gis nañ ko. Waaw, loolu moom ma la koy beral cant, di ci sant lool, ndax sunu kilifa nga. Bu la neexoon nga toog sa kër, lu ñu ñëw wax la ko rek, boo ca d'accord ñu tàllal nga ñaan ñu dem, waaye sa yëngutoog sa Pastef ak loo war a def def ko, ñëpp seere nañ ko. Ah, yaak mbooloo mi nga àndal daal, yàlla na suñ sëñ Tuubaa jàppale. Moustapha mi itam sama jarbaat la, waaye lu ëpp loolu danoo boole. Man ak taalibe laay jiital. Dama dem ba xam ne yoon wi ma gis na mooy yoon wi ca la aw, moo tax fu ma woo ma wuyu ko. Kon nag ñi lay sant bu baax, sëñ Modou, di gërëm lu sa taxawaay, di la ñaanal taxawaay bi yàgg. Li ngay wax ci kii moo valable ci moom, moo valable ci yow. Kuy liggéeyal sëñ Tuubaa doo ragal ku la, doo ragal ku la fakkistal, doo geesu ku la yuux, da ngay dem rek.
Yéen Yàlla bu seeni barkeneen, ndax Yàlla naatal xeru bi te may yokk Abdu Qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jirim xarnu bi. Te Yàlla Ibrahima moom def xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom, ndax Yàlla naatal xarnu bi.